Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi àddina bi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen indilaat beneen secret boo xamante ni mu ngi jógee ci Alxuraan. Secret bii nag day nekk secret boo xamante ni ci bayre lay wax. Maanaam léegi nit ñi bari na ñu bari ñuy jóg di dem ci nit di bindulu wala di ut lu bayra, waaye dañ leen di jox ay bayre yoo xamante ni daal maanaam dañ koy jëfandikoo toog weer, nit ñi jubal si leen, buñ paree bayre gi daal daal di dem. Am na ñoo xamante ni ay fan, am na ñoo xamante ni 2 weer, ñii 3 weer, waaye laa budda bayre googu ñu leen jox day dem. Te bayre nag nekk na loo xamante ni nit ki bu ko amee, liggéeyam dana yomb, maanaam buy jaay nit ñi danañ ko jubal si, buy wut liggéey fu mu dem danañ ko sopp, lépp lu mu def dana neex nit ñi. Atta sax buy dem ci jigéen di waxtaan ak moom wala jabaram ak coroom ak ay mbokkam yëpp dinañ ko jublu. Bayre bi nag ku ko gis di nga xamante ni bayre bu am doole la, ndax ci suratu Yusufa lañ koy jëlee. Te yonent Yàlla Yusufa ku nekk xam na taarixam, surtout taarixam bi nga xamante ni nekk na moo ko Zulexa. Te bayre bii nag dafa nekk bayre boo xamante ni bayre jigéen bu am doole la, te sa giiru dund lay doon incha Allah rabbi. Maanaam foo toll rek da ngay neex nit ñi, rawatina jigéen ñi. Bu fekkee góor nga, jigéen ñëpp danañ la jublu, bu fekkee jigéen nga itam, góor ñëpp danañ la jublu. Surtout nag bu fekkee nekk na koo xamante ni dafa toll ci ut borom kër wala koo xamante ni dafa toll ci ut soxna. Bayre bi nag jafewut. Waa niñ koy defee rek mooy da ngay bind suratu Yusufa. Suratu Yusufa da nga koy bind sept fois. Boo bindee suratu Yusufa sept fois, incha Allah bépp aaya boo gis ne tudd nañ ci Yusufa, da ngay dind baatu Yusufa, nga bind fa sa tur. Sa tur bi nag lem nga koy bindee. Waaw, sept fois yi, bépp aaya boo xamante ni gis nga ci Yusufa, incha Allah rabbi da nga ciy dindi Yusufa bi, nga bind sa tur, waaye lem nga koy bindee. Soo paree nga bind yaa Waduudu 2222. Bu bindee yaa Waduudu 2222, nga pare nga teg ci yaa Haadi 2222. Nga bind yaa Haadi 2222, nga boole ko def ko saafara. Mën nga koo sangoo 7 fan wala nga sangoo ko 21 jours, maanaam 21 fan. Incha Allah rabbi, bu fekkee ne nag dañ la koy bindal, am na aaya boo xamante ni waroo koo bind. Waaw, aaya boobu boo leen déggoog ñun dinañ leen ko wax. Bu fekkee itim bindu nga aaya bi yëpp, bind nga saar bi yëpp ba mu jeex, boo sangoo ba ci juróom benneelu fan bi, maanaam 7 fan nga ko war a sangoo, boo ñëwee ba ci juróom benneelu fan bi, boo sangoo ba génn, da ngay woo nit nga dugg ci néeg, mu daal di lay tëj luy tolloog 10 minutes, mu tijji wàll. Waaw, incha Allah rabbi. Loolu nag lu tax ñu koy def mooy suratu Yusufa, bayre bi dafa am doole, maanaam képp ku ko sangoo te génnewoo aaya boobu ñu lay wax, wala ci juróom benneelu fan bi duggoo ci néeg ñu tëj la luy tolloog 10 minutes tijjiwaat la, da nga dugg kaso. Waaw, da nga dugg kaso, ndax aaya bi boo ko bindee jëfandikoo ko, da nga dund dund su la yonent Yàlla Yusufa. Te yonent Yàlla Yusufa, ñun ñëpp xamoon nañ ne Yàlla nattu woon na ko mu dugg ci kaso, ndax loolu yëpp maanaam bayre gi mu amoon rek moo ko yóbbee. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfandikoo, mën nga ñoo woo ñu wax la aaya bi ngay dindi. Bu fekkee itam bind nga lépp, boo sangoo juróom benn fan balaa ngay def juróom-ñaareel bi, boo sangoo ba génn, na nga dugg ci néeg ñu tëj la fa luy tolloo 10 minute, nga génnaat. Incha Allah rabbi, képp ku ko def di nga am bayra boo xamante ni dana kawe sa njort. Lépp loo dugg dana sotti, foo toll nit ñi dinañ waxtaan ak yow. Te gannaaw bayra bi nag na nga ut kaaraange, ndax bayra bi du bayra caaxaan. Di leen wax rek ne ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, mooy Les Secrets du Coran, di xam ne chaque jour, saa su nekk dinañ leen indil yeneeni secret yoo xamante ni ci Alquraanu Karim bi la jógee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.